Tànneefu gox-goxaat yi ci dëkk bu sell bi di Touba, mu mel ni ki yenn ci ay jafe-jafe ñoo ngi koy jànkonteel. Centre de vote yi nekk ci Madiana moom, Alaaji Aliou Sylla di xamle ne ak naxasal la jàpp ne dafa am ci seen bulletin bi ci manquéem, te loolu du yoon. Ginnaaw bi mu génnee ci bureau de vote am la yëkkati kàddu yi lee.
La ko wax rek, bindee benn yaakaar bi, li ma ci yaakaar mooy yaakaar naa gënuñu fee tuuti, gën a tuuti ay bulletin mu jale sun bulletin da ngay fekk mu suufee tuuti. Kon bu njëkkee jeexal te wate amul rek, ñun ma xam ne loolu warul am. Normalement bulletin yi dañ leen a war a xool ñëpp ni ñu dikkee ni wat bañ fa. Man ki ma ci joxoñ mooy préfet bi, parce que moom moo organisé, ginnaaw moo organisé. Waaw, parce que warul xool suñuy bulletin gën a néew.
Da ngeen a bëgg bu saa su bulletin Benno Bokk Yaakaar jeexee ñu arrêté vote.
Nañuy tolloo rek, parce que tamit waruñu di parloo bay faral ñeneen. Ñoom dañu bàyyi. Ñoom ginnaaw dañ leen a liggéeyloo ci état, dañoo war a yemale ñëpp, seen i bulletin tolloo ak yëpp. Li ñu mel ni am na lu ma des, gis naa beneen booy bi ma demee fekk ko dafa teg bulletin yi, jël kayitam bi muy bindee teg ko ci suñuy bulletin di bind lu làq suñ bopp. Loolu tam ba tey rafetul. Man ma ne ko nag, nit ki bu fi ñu liggéey liñ koy dafa war a def transparence, parce que li ngay liggéey ci la sa àq nekk, ci lañ lay fay, te da nga ko war a layoo ji yow mal xëyam.
Bi ñu laajee yenn ci président bureau de vote yi, dëggaluñu waaye it weddiwuñu. Bu ñu xaymaa, mu mel ni ki yenn ci askan wi seenu génn néew na lool. Njiital bureau de vote yi jàpp nañu ne askan wi dañuy xaar ca mujj ga ngir mën a voter.
Pour le moment, actuellement, xam nga, d'habitude, pour les élections, les personnes ne viennent pas à l'heure précise. Ils attendent jusqu'au dernier moment pour venir en masse. Fi mu nekk nag, on n'a pas la moitié des inscrits.
Waaw, am nañ si njort nag, ndax boobaa li nit ñaa ngi ñëw te kii wuñ xam ne xëy na dinaa tàngaay beeg ak yenn yitte yi ñuy dox ci suba gi mën na ko waral, waaye ni muy démarré boobaa léegi am nañ njort ni dañ si am lu ëpp lu mat la wala lu ko ëpp, incha Allah.
Di xool ba xam nit ñi génn nañ wala génn ñu, waaye nag wax dëgg Yàlla gis nañ ne yëf yi dal nam xel. Mel na ne yëf yi génn nañu, génn nañ bu baax a baax a baax, te gis nañ ne élection locale dawut mel nii, waaye bi yoon na tax mu mel nii mooy dañoo soxla ay soppeeku ak ay changement, moo tax nit ñi génn.
Ci wàllu matériel bi, ndax nemmi ko lenn fu manqué loo xamante ne war naa am?
Waaw, foofu it dañ fay sant état bu baax ak i membre am. Gis nañ ne yëpp mën na baa boog bureau yi ñu dem yëpp gis ñu fa lenn lu manqué. En ko daal moom lu des ci ma yaakaar ne ci ñenn ñi des, waaye moom bu dee côté état moom lépp a mën.